Ay ca doore ko tasum Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental ma ñu bëgg a jaarale sa pencum ndawi réew ma. Le Quotidien yéene kaay ne Jomaay mu ngay dicté ay loi wam nag député ya, mu ngay dicté ay loi wam. Le dictat de Jomaay, yéene kaay bi nee na Jomaay kaful, yónneewul ko kaf te kafluwul, moom ci boppam moo dikk wañ loxol député yi ngir nag lii mu bëgg mu daal di jàll. Dem na ba dépassé ay limitam laa la wax nii. Les économies taxawaay buur daal la taxawee, Jomaay taxawaayu jimboori la taxawee. Neex naqadi, bureau Assemblée nationale tey ji la ñu ko convoqué. Aline Souaré ci yéene kaay bi nee na convocation bi bëri na ay couac de, convocation bi des na yëngal. Waa Benno Bokk Yaakaar feelu ko ci laas yéene kaay ni président Bassirou Diomaye Faye na nga doxale ni amul daraay élégance républicaine, te nag suyee boo nga xam ne du yomb benn yoon ci yow. Dóor nga sab loxo ci ëkk te laaj ma fu muy mujj ci ay yàggu metti. Ñu ngi lay xaar ëllëg sa pencum ndawi réew mi laa la wax. Dama ni il n'y aura pas de plénière telle que voulu par le chef de l'État. Député Benno Bokk Yaakaar ñooy wax de, nee nañu ko du da ngay jaay doole rek du Sonko Sonkolu, waaye bi boo nga xam ne du amee ni nga ko bëggee laa la wax. Walf Quotidien ne dama ni gatsa gatsa bi door na nag sa pencum ndawi réew ma. Bougane Gueye Dany waaf tegeew ba ci Point Actu teg te Tribune yéene kaay nee na gatsa gatsa bi de gënoon naa jekk yéen ngeen defanteex jàmbatu askan wi. Yaakaar tas na ci yéen. Bougane Gueye Dany nee na seen defante googee defante leen ko ngir ut solution ci jàmbatu askan wi. Les urgences sont ailleurs, waaye du seen théâtre bi ngeen nekk laa la wax nii. Tasum Haut Conseil des collectivités territoriales, aha kay, d'accord naa laa la wax, man Bougane maa ko wax. Dama ne tas Conseil économique social, d'accord naa. Yemat la bëgg-bëgg nguur gi, d'accord naa. Wàññi charge nguur gi, d'accord naa. Waaye dama ne bu leen ci yem. Li askan wi di xaar ci yéen moo di ngeen siiwal déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko. Dañu bëgg a xam lan la Ousmane Sonko am, moomeelam na siiw ni jant ba cëkk. Du da ngeen man bay sakkanal rek. Bougane Gueye Dany mooy wax de, da ngeen man bay sakkanal, waaye fexe leen ba jële fi fonds politique ak fonds spéciaux bi ngeen xam ne kees la bu ñu leen fi defal 17 milliards laa la wax, duy ko ba mu fees, heure bu leen neex ngeen dem tibb te kenn du leen laaj pourquoi ça. Waay waay, dama ne jubbanti rek ngeen woote. Xanaa du kees gi kon moo gën a jekk ci jële ko fi? Diggee bor la, ñàkk koo def war la. Yéen a ko waxoon. Fonds spéciaux yi, fonds politique bii la ñu bëgg ngeen jële ko fi, 17 milliards si jamono jii ngeen xam ne yéen a waxal seen bopp, kenn sexalu leen tàngal ne kon réew mi fekku leen fi dara, kopparamu fi. Waaye 17 milliards yooyee ñu tegal leen fi, delloo leen ko ci askan wi boo leen mënee bay jubbanti. Bougane Gueye Dany ci L'Exclusif nii li ma waxoon laay waxaat de, li ngeen def c'est une vraie pagaille laa la wax au sommet de l'État. Les priorités sont ailleurs. Te nag Sonko na xam ne coow li mooy déclaration de politique générale bi nga xam ne moom la ñuy xaar mu def ko. Mamadou Lamine Massaly daal di ko cay feelu, nee na ko Bougane fa nga wokk foofoo xasan. Lu ñuy xaar moo di Sonko def déclaration de politique générale am. Dama ne ni am courage laa la wax, Sonko amal courage jàkkaarloo député yi. Direct News ne kon yéen a ngi soog a wax wax ji laal ngeen fa muy méttee laa la wax. Jomaay fi mu nekk ni ñëpp xam nañ ne kon li Sonko bëgg rek neex na ko. Li muy def nii yëpp nag bañ Sonko jàkkaarloo député yi Benno Bokk Yaakaar yi la sa pencum ndawi réew ma, ndax moo gën a xam ni jàkkaarloo boobee de arrangé wul benn yoon pros ni su boobaa dana mel ni kon nag bu jëm seeraas, ndax fi mu nekk nii lay amatul. Li mu waxoon ngir nag jàkkaarloo député yi lépp def nañu ko. Defaraat leen seen règlement intérieur, député yi defar nañu ko. Kon où est le mal? Ani lan moo tax Sonko mënul dikk? Lay amatul. Règlement intérieur ba pare na, Sonko ne ceel. Député yi ne ko Sonko pare nañu, kaay dikk, mu ne ceel. Askan wi ne ko Sonko yow la ñuy xaar ci déclaration de politique générale bi, Sonko ne ceel. Opposition bi wax, Sonko ne ceel. Société civile bi wax, Sonko ne ceel. Te réew mi ñëpp xam na ne kon celli Sonko du ay nelaw, déedéet, du ay nelawam de. Dama ne celli Sonko ñëpp xam nañu ne kon bañ a jàkkaarloo député yi Benno Bokk Yaakaar la, ndax nag jàkkaarloo googee la ñu ko sa naral moo ñaaw laa ci ña daas fanaanal bés bu dikkee dana weer boppam laa la wax. Lii rekk tax nag président Bassirou Diomaye Faye di doxal na muy doxalee nii, jaay doole pencum ndawi réew ma. Direct News ne lii yëpp nag ngir Sonko mën a mucc laa la wax si li ko doon xaas Assemblée nationale. Bougane Gueye Dany si Le Regard yéene kaay nii celli Sonko googee de ñëpp xam nañ ne ragal la rek, waaye na xam nañu ni dañoo sàngu rek waaye nelawuñu. Diversion bi du jàll laa la wax. Les priorités sont ailleurs. Thierno Alassane Sall ne ko aha kay, te muy dëgg, te priorité yooyee bokk na sa coowal ONAS gi na leer. Cheikh Tidiane Dièye dama ni dara may ko ngir mu intervenir si procédure attribution marché public bu ONAS. Thierno mooy wax de, nee na li leer ba leer mooy ministre de l'assainissement bi it dafa violer loi bi ñeel joxe marché public bi sa ONAS. Waaw, si coow lii dama ne Bougane Gueye Dany wax na dëgg, danoo sàngu rek waaye nelawuñu. Procureur damay laaj ndax mi ngi ci réew mi, su fekkee nekk fi nee leen ko mu seetaan télé wala mu déglu rajo. Loolu su ko doyul, man Thierno Alassane Sall ma vocal ko ko coowal ONAS gii laa la wax. Ani lu mu ciy xaar? Thierno Alassane Sall mooy wax de, yootul le mandat. Nee na lii c'est un mafia au cœur du système de l'assainissement. Mafia nga wax de, dama ne mafia la, mafia la ci assainissement bi. Tribune yéene kay ne la nu war a assainir moo di coowal fisc bi. Waa wut saay di dugal nañu kuude nguuru Sénégal, dugal nañu ko kuu laa la wax uppercut. Nguuru Sénégal moo koy laaj 41 milliards laa la wax ci fisc. Gaa ñi ne ko mukk du sa dal, yaa ngi doogal laal.
Laalaake plainte la ñu dugal laa la wax ngir yóbbu ci yoon nguurug Sénégal. L'Indépendant yéene kaay nii ndax xam ngeen ne kon 1672 ci ay milliards le premier ministre Ousmane Sonko dugal laa la wax ci ndox mi. Ah kay, nee na liggéey rek la woote. Ousmane Sonko la mu bëgg moom ilimaani jëriñ yi moo di fii ci réewum Sénégal jàmbatum ndox daa di dakk. Le Soleil yéene kaay nekk boole ci kon 30 ci ay mesures yu koy accompagner. Ousmane Sonko nee na soxal njëgal ndox mi dafa bëgg laa la wax discrimination bañ saa am, na ñëpp yem. Taxawal na kon benn comité bu nga xam ne nii mooy doxal projet GTE di wundu grand transfert d'eau ngir ndox mi nag mat sëkk ci mim réew. Ah kay, réewum Sénégal la bëgg ndox mi daal di say mat sëkk. Sénégal coow li coow li moo di ñàkkum kaaraange gi. Les économies gaa ñi léegi faatatuñu par benn de, gaa ñi léegi en gros la ñuy rey laa la wax. Benn fan ñetti nit ñu faat leen. Jàppal Amadou Diallo sa Grand Yoff dañu ko faat, Mama Aïcha Ndong sa baar ñi dañu ko faat, benn ndijaay bu jam benn jarbaatam ñetti yoon paaka laa la wax da koo faat sa yëmbal benn baraak. L'Observateur di kat moom ci faatu bakkenu Aziz Dabala. Saliou Dicko wax na. Ah kay, wax na ba mu jàkkaarloo procureur. Ndekete yoo Aziz Dabala gaa ñi dañu ko kàmbal, dañu teg seen scénario bind ko ba mu jekk daa di koy appliquer jouer film bi moo waral faatu bakken gu ñaaw gi. Libération yéene kaay ni carte gi daal daanaka leer na. Nabou Leye ak nañu jàppandool lii di xeeñ si ñoom neexul benn yoon. Mandat de dépôt la may niru, lii may seen muy direct du ñëw, mandat de dépôt la may saf. Fallou Diop moom bàyyam ci boppam moo ko boole, demoon na ba wattu dindi karaw gi, foogoon ne mënoon naa mucc, ñu nekk niib jàpp moo juróom-ñaareel ba. Kon mu ngoog dig la kay jàngeen jëf.